Ay dafa mel ne ñun Sénégal, seetlu naa réseaux sociaux yi, dem nañ sax ba léegi journalistes yi nañ ma baal, mais rôle bi ñu war a jouer ñoom finalement, xam nga ñan ñoo koy jouer? Ay Mollah Morgun, ay anciens rappeurs yoo xam ne dañoo dem ba raté, tekkiwul tus. Te maa ngi koy wax lu leer, Mollah Morgun dégg naa mu tuumal Bougane Gueye Dany, donte man Bougane Gueye Dany ku ko contre la. Dégg naa ko mu tuumal Djibril War, dégg naa mu tuumal keneen ak keneen. Te boo xoolee Mollah Morgun bi mu toogee jël ay écouteur am def ci noppam, mel ne koo xam ne dafay am lu muy déglu. Sénégalais yi rek la yab ndeysaan. Dama yërëm population bu Sénégal bi nga xam ne kenn respecté wu leen. Nee na yaay mi ngi wax li nga xam ne moo nekk ci audio bi moom, comme am na ay audio yoo xam ne Bougane Gueye Dany lañ ciy wax ne moo doon tëdde Adji Sarr, mais na génne audio yooyu. Bis bu génnee audio yi, dinañ ko génnee taatu neenam yi nga xam ne moom Mollah Morgun moom la doon def première voyage am bi mu demee ànd ak waa kër gi dem ci contrat wala def foofu wala def contrat Espagne, rëcc daw dem nekk ci tubaab yi la mu doon def. Bis bu jàppee ne moom tamit.
Nag ko di koy sosal yow it.
Ban sosal? Barke bor.
Yaa ngi tuumaal léegi, yow pare tuumaal nit ki.
Dama ne man ci sama àdduna du ma waxantu. Moom dafa ne dafa yor ay dossiers jàmbur, man sama yoon ci dossier yooyu. Waaye xam nga man lan moo ma intéressé? Mooy le fait que moom mu doon benn sagaru nit. Bien sûr, parce que nit koo xam ne benn li lay wan ne Mollah Morgun du exemple, du kuñ war a roy te du kenn war a bàyyi xel wala nga di ko déglu. Yow en tant que artiste.
Nee na ma secoué république bi.
En tant que artiste rappeur di joxe le bon exemple, toujours ñuy dégg ay leçons de morale yooyu jox askan wi, nga ne da nga am contrat pour dem tëgg concert, nga dem rëcc di njaab di laqatu di dugg ci biir dëkk bi comme nit koo xam ne sa waay benn dox, xaw ma naka laa ko mën a tuddee. Léegi kooku noonu wëlbatiku dem nee ne yaay dafa am jabaru tubaab, comprendre nga, boo xam ne lam doon séq ak moom. Dama koy wax ne ko am na vidéo yoo xam ne nit ñi ñu ngi ko yor ci moom, moom Mollah Morgun. Te barke borom Touba, li ma koy wax moom xam na ko. Te balaa man maa ngi xaar ba ma toog Mollah Morgun ci TikTok am wala ci Facebook am wala ci n'importe quel site internet mu toog génne audio yooyu muy wax, nit ñi di ko dégg. Bis bu boobaa taatu neenam dina saf sàpp ci.
Laa yónni pour nga araftu ko, xupp ko.
C'est-à-dire man ci àdduna damaa xam ne moom nee na am na lu mu xam, nit ñi aussi am nañ lu ñu xam.
Mais lu la itteele
Ay nañu, c'est-à-dire ni mu ma yitteelee mooy damaa xam ne li muy wax ay kàcc la, ay fen la. Et puis damaa xam ne naka nga mën a toogee bitim réew bëgg a jël sénégalais yi en otage, bëgg a jël ndaw ñi di leen manipuler, di leen wax ne da ngeen war a wàcc ci mbedd mi, da ngeen war a taal, da ngeen war a jaxase dëkk bi. Lu tax ñuy nangu ñun sénégalais yi koo xam ne daray Sénégal yitteelu ko, koo xam ne li ñuy dund xamu ci lu bari, koo xam ne dafa daw Sénégal, koo xam ne ab rappeur bu raté la, boo xam ne sëñ bi amatul lu mu tekk tey ci temps bi, naka lañ mën a nangoo kooku di jël di fowe suñu dëkk? C'est-à-dire ñun ñoo war a bañ loolu, ñun jeunesse bi. Barke borom Touba, man damaa yërëm jeunesse bu Sénégal, parce que ku jóg taxaw ci seeni nopp, taxaw seenum xel di leen jëfandikoo. Te ñun dafa mel ne du ñu analyser Sénégal gi ñu bokk. Ñun dañu war a yittewoo num baaxee, dañu war a fexe ba ñun njaboot gi ëllëg ku mu doon ci ñun sa njaboot bu màggee fekk Sénégal goo xam ne modèle la, royukaay la, Sénégal boo xam ne ay xeetu njiitu réew yu mel ne Macky Sall jaar na fi, liggéeyal nañu réew mi loo xam ne foo romb gis ko, foo làmb daj ko. Exemple yooyu lañ soxla.
Est-ce que ndaw yi ñoom tul yaakaar rek?
Ndaw
ñu moo tax ñu yaakaar ci Ousmane Sonko.
Non, ndaw ñi yaakaaruñu Ousmane Sonko. Loolu njuumte bu rëy la ci yow, tuub ko. Fan la ñu yaakaare Ousmane Sonko? Xam nga kan la ñu yaakaar?
Jeunesse boobu kat ñoom ñooy agir toujours.
Waaw, xam nga maa ngi doon wax ci cadre activiste yi.